Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu def waxu luy ay di jàmbat. Dañu doon ñaan nawet bu nangu te barkeel. Mbokk yi, ndax jàpp ngeen ne jekk na, jaadu na xéewal gi nga xam ne sunu borom a ko wàcce dinu féewale ci dëkk bu sell bi di Touba, ñoo xam ne ñoo bokk lépp mbokk yi, seen quartier yi gëndaloo, ñu dem bay tojee tey bopp, kenn ku ci nekk di jiiñ sa moroom naan yaa sakk mbedd bi ba ndox bi ñëw sama kër. Ana solidarité mbokk yi? Mbaadu da ngeen a jaaxle ba fàtte ne yéen a bokk lépp mbokk yi? Waaye bu fekkee ni ñi nga xam ne dañoo yore ay responsabilité ci dëkk bi ñoo mën a dajaloo fii, li ëpp ci ñoom newoon fi 2014 ba léegi, tey ñu taxaw naan dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu koppar mbokk yi, tey ñu taxaw naan dinañu jël ay ndaw ngir lan ñu mën a xayma li nga xam ne moo nekk ci bërëbu liggéeyukaay li ko dalee ci rond point bu Mbàkke ba ci biir Touba mbokk yi. Yéen xamu leen ñaata fuura fi nekk, xamu leen ñaata station fi nekk, xamu leen ñaata daggaa fi nekk. Kon lu ngeen xam mbokk yi, ci lan ngeen doon liggéey? Tey nag ngeen ne da ngeen am ay jafe-jafey koppar, léegi yéen a ngi seet nan ngeen di def ba ami koppar, te budget bañ leen woteloon li dox seen digganteeg moom matatul 4 weer mbokk yi. Ngeen ne PACASEN bi rek la ñu yaakaar mbokk yi. Waaw, ana lañ leen woteloon? Fan la jaar? Lu ngeen ci def? Ñii ngeen di xaar pour ut solution ci jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di dund mbokk yi, ndax waaruwulee na? Damay laaj rek, ku xam wax ma nan la nit di amee ay jafe-jafe ci bërëbu liggéeyukaayam, dem di recruter nit koo xam ne conseil spécial la koy def, di ko fay ay koppar yu bari, di ko utal logement bu mu dëkk, ci koo xam ne da nga ne yoroo koppar. Lu xew mbokk yi? Damay laaj rek, ku xam wax ma. Amul benn collectivité locale bu nekk ci réew mii boo xam ne am nga sañ-sañ di am conseil spécial, di ko fay salaire bu spécial, rax ci dolli nga wutal ko kër gu mu dëkk goo xam ne mooy taamu kër ga mu bëgg ba nga ko joxoñ sax bëgg ko mbokk yi, ci ñoo xam ne dañ ne yoruñu koppar. Organigramme bi lim maye leer na. Waaw, lañu bañal waa Ndakaaru ci seen ñaari conseil spécial yooyu ba 5 weer fay wuñ, ndax jàpp ngeen ne loolu war nañ koo daganal ci dëkk bii nga xam ne dëkkub yoon la? Damay laaj rek, ana ñu war a taxaw dëkk bi? Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ndox mi, bio boo ngeen muñ, ndax ñi yore ay responsabilité ci dëkk bi, ñi war a taxawoo askan wi kat wane nañ ne dañoo tële, amuñ benn plan, amuñ benn solution ci génne leen ci ndox mi. Waaw, du ñu aménager kër yi nga xam ne moom la ñu dëppee kër Serigne Touba, mu war a doon kër yoo xam ne ku jaaxle boo fa ñëwee gindiku, mu war a doon kër yoo xam ne ku fa dëggu defaru, du ñu ko defar ba mu jekk, génne mbokki taalibe yi nekk ci ndox mi, dalal leen fa. Lu ñuy xaar mbokk yi? Damay laaj rek. Depuis 2018 ñëpp xamoon nañ ne màggal gi ci digg nawet bi lay nekk ci at yi mbokk yi. Ana yan matukaay ngeen ci jël? Ban plan ngeen teg pour génne nit ñi ci situation bi ñuy dund? Lu tax nit ñi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe duñ leen gis? Benn solution daal lañ ci am, nee nañ saa bu tawee ñu manque. Ah, yow xam nga ñaata mètre cube lay taw, xam nga kañ lay taw, xam nga kañ lay sibet. Waaw, mbooleem mbedd Serigne Touba yi nga xam ne ñu ngi dëgmal màggal gi ci ay fan yu néew te ndox mi nangu ko, ban solution ngeen ci am? Mbooleem mbedd Serigne Touba yi nga xam ne mooy mbedd yi mag yi saret yi daan jaar, te kenn ku ci nekk xam na màggal ak saret, waaw, nu ngeen di def ak ñoom mbokk yi? Jàpp ngeen ne manque ndox mi delloowaat ko ci réseau bi mooy saafara? Jàpp ngeen ne manque ndox mi ci mbooleem mbedd Serigne Touba yi am ngeen kàttan? Jàpp ngeen ne xam ngeen ñaata mètre cube ndox mooy daanu ci dëkk bi sell bi ba ngeen mën koo manque mbokk yi? Lii nag mooy ku jeexal tàkk ay xalaat. Te ngeen ne laaj ñi am xalaat te nekk ci dëkk bi depuis 2018 ba tey ñuy dund lii te amul benn plan, benn solution bu ñu indi teg ko ci kanamu askan wi. Ku mënul bawoo, li wér te wóor mooy lu yàqu yow boo ko xamee yow, boo ko xamul yow, boo ko yëgee yow, boo ko yëgul yow. Muñ leen te jàpp ci sëriñ bi.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. UCAB FM.